Vidéo bi nee na lim ci wax ak man sax as néew waxu si ke kenn. Léegi nag faram bi nee na naa ko suturaal. Léegi gars yi dañuy déglu ay vocal yi Ndeye Ndiaye ak man, après ñu doog a dugal far bi, parce que kenn si ñoom dina dugg wala vidéo bi nekk ci live bi. Man noonu lay joobee. Léegi nan déglu vocal yi en attendant.
Ndeye Ndiaye, ni mu demee? Adama la boss day néeg. Dama jot sa benn vidéo, dama ko bëgg a kaa tey, mais dama la bëgg.
Les gars yi dañuy déglu vocal yi bu baax. Dañuy déglu vocal yi après dina dañuy déglu vocal yi, dañuy déglu vocal yi man ak Ndeye Ndiaye, après ñu doog a lijjanti ñoom ñaar kan moo ciy dugg, moo xam far wi mooy dugg wala Ndeye. Ñu teewlu vocal yi aca gars yi.
Ndeye Ndiaye, ni mu demee? Adama la boss day néeg. Dama jot sa benn vidéo, dama ko bëgg a kaa tey, mais dama la bëgg a laaj ni mu demee bala ma kaa dugal. Comprendre nga? Man la Adama.
Ma ne ça va, yaa ngi si jàmm. Vidéo bi man maa ko vidéo, ki ma vidéo sama copain la. Maa moom def nañ un an 3 mois. Maa moom def nañ un an 3 mois.
Kon guddi bu yoboo nga ñëw ci live, parce que ñaaw na trop. Envoyé nañ ma ko léegi quoi, ma gis Ndeye Ndiaye, lii dafa ñaaw. Lii bu ma ko tegee ci live bi, gars yëpp vidéo bi leen jaaxal, man rek maa ko lijjanti. Yaa ngi dégg, dafa doy waar quoi, doy na waar trop.
Àdduna yëpp moom lañ ma xamee, may génn ak moom. Man maa doon vidéo bi ba ma paree ma denc ko, mais toog naa ay weer ndax vidéo bi def na 2 weer. Mais fan yii dama toog rek mu mel ni dama ko sentir, ma ne vidéo bi ma garder, xaaral ma dindi ko, parce que man lii wóorul, ay kocc sax mën na jël vidéo. Man loolu laa njëkk xalaat, ma dindi ci am bi démb. Mais bi ma demee ay 21 heures, dama demoon si ma doon dem ci waali bi, mais bi ma demee ay 21 heures ma taal sama connexion, ku nekk di ma message, mais si comprendre ma daal. Man am naa njort bu rafet sax, vidéo yi nekkatul ak man, mais ku ne di ma message, di ma message, ma tëb tëb rek sama benn cousine bu nekk France message ma vidéo. Dama tiit ba ma ko gisee. Lii de laa ci am. Xaw ma nag ku ma def gif ci, waaye nag teg naa lépp ci loxo Yàlla. Bu Yàlla xamee ni bonuma, sama xol bi yéene naa ko ñëpp. Su Yàlla xamee aar rek laa xam, xaw ma lu bon. Su Yàlla xamee aar rek laa xam, xaw ma lu bon. Mu def ma lii, bàyyi naa ko Yàlla. Aada man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ak ñoom. Aada man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ak ñoom. Du dara, dama am ay parents, am ay nawle. Awul parce que lépp man la. Man la wax dëgg Yàlla, sama ngor mayeegu ma may wax ak kenn. Li may wax ak yow sax daf ma diis, daf ma diis trop. Suba ba tey liñ ci am nii kenn amu ko ci sax. Lu bëri may woo ku nekk, mais mënu ma wax ak kenn, xaw ma lu ma leen war a wax. Li ma expliqué moo tax ma wax ak yow. Mais daal garaawul, bàyyi naa lépp sa loxo, noo ko gérer rek ba xam ni loolu la dégg. Aada man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ak ñoom. Du dara, dama am ay parents, am ay nawle. Suba ba tey maa ngi encaissé, mais garaawul parce que lépp man la. Man la wax dëgg Yàlla, sama ngor mayeegu ma may wax ak kenn. Li may wax ak yow sax daf ma diis, daf ma diis trop. Suba ba tey liñ ci am nii kenn amu ko ci sax. Lu bëri may woo ku nekk, mais mënu ma wax ak kenn, xaw ma lu ma leen war a wax. Li ma expliqué moo tax ma wax ak yow. Mais daal garaawul ba xam ni loolu la dégg.
Sëñ bi, yaa ngi si jàmm? Man la copain bi. Boo gisee su ko yow fii ku nekk vocal na fi, mais tontu wuñ ko. Mais yow dañoo am ci yow yaakaar, ndax lii nii maag moom suñu vie privée la. Noonu nag moo def lii, ndax gis nañ ko mu nekk si yoon, ñu bëgg ko yàqal, moo tax ñu ñëw pour def lii, pour jéem ko yàqal yoonam. Pexeem noonu lii yëpp, te am nañ ci yow yaakaar ndax yow sénégalais ñu ngi lay bàyyi xel. Mais moom instant yii nii mënul génn di wax, mënul taxaw di wax fenn, mënul dara. Sa yaayam dafa feebar, comprendre nga? Te lii dafa garaaw quoi, lii carrière am moo nekk en jeu nii. Yow rek yaa mën a taxaw wax ci moom, nga jàpp ci te Yàlla rek tax, nga taxaw à sa défense, nga défendre ko te Yàlla rek tax nag. Ah, déggoo li mu la wax, dama ne lii noonu moo ko génne si portable am moom, ndax gis nañ pour yàqal ko carrière am rek lañ si jublu. Ñun xamuñu kan moo génne vidéo bi, suñ ko xamoon fii.
Sénégal am na yoon, def nañu suñu ko plainte. Li si war yëpp ñu ngi koy def. Bu ñu xamoon kan la, yow sax doo jot si wax ji. Boo ñuy jàppale rek nga jàppale ñu Yàlla rek tax. Waaw, loolu daal lañ bëgg baax nga jàpp si rek Yàlla tax mu génne benn vidéo, ndax sonn na trop te doomu jàmbur te jigéen la aussi. Ku ko suturaal Yàlla suturaal la. Jàpp ko rek nga suturaal ko Yàlla tax. Waaw, bul génne benn vidéo. Man boo ma woowee man dinaa dugg, man dinaa dugg wax dégg, amul problème, mais jàpp si rek Yàlla tax. Yow woo ma si numéro bi, man boo ma woowee man dinaa wax ak yow, dinaa wax ak yow quoi. Man même moom instant yii nii mooy loolu, man boo ma woowee dinaa wax ak yow. Si numéro bi, woo ma si numéro bi, boo ma woowee si numéro bi dinaa la wuyu incha Allah. Suba dañuy dem brigade de la recherche bu nekk Colobane, am na ku ñu booleel foofu noonu. Li ci war yëpp ñu ko def incha Allah, dinañ xam ku def li.
Ok, ñoo ko déggandoo, Ndeye Ndiaye ak faram ñoo ngi nekk ensemble nii nii. Dégg ngeen wax ji, dégg ngeen kàddu yi. Léegi nag Ndeye nee na moom rus naa jàkkaarloog Sénégalais yi, mi ngi jooy, yaayam daf feebar. Dégg ngeen ko. Copain bi nee na vidéo bi ñoom ñaar a kattante, mais seen vidéo la, noon moo ko génnee. Nee na noon moo génnee vidéo bi pour wili pande ko. Léegi daal lëf dafa yomb, katt gi daal léegi gratuit la, ku mu neex nga kat, lëf yi di dàq data moom zéro zéro respect ci lëf. Léegi nag lëf yi ni kattante nag, ku fi kattante ñëw di jooy, Adama baal ma, sarax ma ngir Yàlla, dootul amati, dootuma ko defati, suturaal ma. Ñaata nit laa fa suturaale? Ñaata koy laa téye sama loxo bii suturaal leen? Ñaata koy, ñaata lëf ñoo tegu sama loxo bii ma suturaal leen? Damaa sonn ci suturaal bi. Faw ngeen téye lëf yi, koy yi di arrêté suturaal, dem joxe kattante si nag sa bopp teg ci ba tasaare vidéo ban jot ci. Plusieurs fois ngi nii mayam ay koy di bàyyi mu set. Plusieurs fois ngi damaa sonn, damaa sonn. Chaque jour ma am koy, ñu ne mën naa ko suturaal. Lëf boo ko amee ñu jooy ne, ñu jooy ne la suturaal ko, dafa yomb. Toujours nii suturaal rek sa waay, il faut ñuy respecter affaire yi di ko teg ci temps. Xam nga lëf mënoo topp sa data, data fi mu toll nii léegi caraxu duus sax moo ëpp valeur ci kër ka lëf. Lëf caraxu duus yi ñuy sol di génn ak moom sax moo ko ëpp valeur ci kër. Data daal dara. Léegi lëf nu mu neexee ngay ngaay di dugal, katt gi yomb na. Situation data bi man daal affaire bi daal doy na waa daal, te koo ciy kaa muy jooy, Adama dimbali ma, sarax ma ngir Yàlla, dootul amati. Léegi nag possibilité bi nga am, Ndeye Ndiaye, xawma yow ak sa far bi kan moo ciy dugg nettali Sénégalais yi lan ngeen yebee Sénégalais yi ba tax ngeen di kattante di ko filmer. Lan moo waral kattante googu noonu te amu leen maanaam takku la? Loolu sama yónnewu ci sax, man ngeen a kattante, mais sinap bi ngeen di sinap affaire u kattante gi di kattante yéen ñaar ci mbir kattante gi ngeen ciy sinap. Léegi nag dama bëgg Ndeye Ndiaye nga ñëw fii leeral loolu ci kanamu Sénégalais yi, yow wala sa far bi, na kenn ñëw ci appel bi. Bëggu leen man ngeen a bañ a dugg ci live bi, amul problème, mais ci appel bi ma posé leen ay question ngeen tontu, sinon àdduna bi dina wàcc. Lii rek a mën a nekk. Léegi nan xool ndax Ndeye Ndiaye connecté na. Bu connecté wul dinaa jox numéro am tig ne ko mu woo ko ba jot appel bi, ne ko boos commencé na te moom lay xaar ci live bi, parce que bugguma coow, bugguma kattante gi xale yi jot ci, ndax ay mineur ñooy seetaan lii. Man teg ko du dara, man naa koo teg de. Gars yi bu ñu signalé ñu bloqué passe bi, maa ngi passe yu bëri te fu ma dem gars yi topp ma. Teg vidéo bi du problème de. Su ma kattee ndeyam ci live bi, xale yu ndaw yi gis ko, bu nu bloqué passe bi, man mën naa dem dig dagg live bi, eggaleeg sama live Capo Europe wala Adama Eva wala feneen, amul problème. Sans dépasse yéen rek. Man fu ma dem nit ñi ñëw, fu ma dem nit ñi dañ may fekk si. Léegi nag maa ngi xool Ndeye Ndiaye ndax mooy dugg wala far bi. Déglu samay question bu baax, wax ak sénégalais yi, ndax kattante gi man rek ma waaw. Tig xaaral ma woo tig jox ko numéro Ndeye Ndiaye ne ko mu wol ma ko gaaw, ndax gisuma ko ci ligne bi de. Tig.
Waaw.
Maa ngi lay jox numéro Ndeye Ndiaye, nga wol ma ko appel direct. Boo jotee far bi wala moom, nga ne ko Adama nee na kenn si yéen na dugg ci live bi ci appel bi, parce que mi ngi guddi.
Ok.
Ok, xaaral ma yónnee la ko.
Waaw, mais bu dugg gum dara nag.
Non, mais yow jot ko ba pare rek ñu doog a lijjanti affaire dugal.
Waaw, maa ngi koy woo léegi.
Baax na.
Lii dafa yomb. Ku kattante génn jéggalu Sénégalais yi, maa ngi jéggalu, dama juum. Yow nan ngay kattanteeg safar? Nan ngay kattanteeg safar di ko sinap? Nan ngay kattanteeg safar di ko sinap? Yéen daal jigéenu Sénégalais yi lëf daal dara data daal léegi comme keccax. Katt dafa yomb, mais katt yomb na léegi. Ay waay, bu njëkk lëf li mu seeree woon ak léegi data ni mu mel. Data qualité bi wàcc na. Non, valeur u lëf wàcc na, c'est pitié. Non, valeur u lëf wàcc na. Sa waay lëf dara man daal kattante rek, kattante rek. Lëf daal fi mu toll nii joxe ko moo gën a yomb joxe pain chocolat. Te gi yomb na léegi. Léegi ku jóg juutu 110 nga juutu, buñ la diggee pain wala bu 400 nga juutu, crédit 4000. Gaa yi ci nu ne la ni katte, nu ne nu ne. Man gis naa koo xam ne nii katt na sax ci séddoo bu 200 francs. Ça va papa, na nga def, yaa ngi si jàmm? Dama nekk gàlle de, mais sama connexion daa jeex, maa ngi lay dugalal séddoo bu 200. Dugal séddoo bi woo la téléphone, jot nga ci? Waaw, foo nekk? Maa ngi sama gàlle. Yow rek a nekk? Maa ngi kër ga. Séddoo bu 200 boobu sax du gratuit, ma ngay dem di wut lum kat. Séddoo bu 200 ñu ngi ciy kat. Tigo bu 1000 francs ñu ngi ciy kat. 110 gaa yaa ngi kat. Peewale gaa yi dañ ciy kat, ciy kat. iPhone 12 dinañ kat un mois gën kaa tuuti. iPhone 12 un mois la ni kat. Kat gi yomb na. Body bu bees gaa yi dañuy kat. Jiin gaa yi dañuy kat. Lëf moom fu ne, maanaam jàppal ne loo joxe rek am nga lëf. Lëf yomb na, kat rek. Léegi nag ku ci kattante nag ban jàpp la ñëw ci bos day néegi bu la message nga tiit di jooya ngir Yàlla suturaal ma, dootul amati, dama juum, dan may lii. Ah, man boos dafa sonn. Lii da ngeen may yàqal sama liggéey, da ngeen di tax sama public bi duñu ma respecté. Ñaata yoon a ngi may am problème mu koy war koo dugal? Laaj leen ma, wax naa leen ko. Ñaata yoon laa fi am occasion koy mu war a dugg, ma retiré waat koy bi duggul? Ñaata yoon? Dama leen di laaj combien de fois laa fi am problème mu koy bu ma war a résolver, dugal koy bi, wane koy bi, gars yi teg ci seen bët, ma bàyyi mu sedd. Ñaata yoon laa fi am occasion data war a dugal lëf yi, gars yi gis ko xam ne kii moo def lii, ma bàyyi mu sedd. Damaa sonn. Tëj leen seen lëf yi wala ngeen dagg seen koy. Damaa sonn ci baale bi. Munuma chaque jour ñu woo ma ne ma suturaal ko. Ko suturaal sa bopp dee ci noo suturaal nag. Yéen ay kattante di sinap seen bopp, xam nga ne foofu sutura amatu fa. Ba ngeen di kattante waru leen ko woon a sinap. Yéen rek a nekkoon ci biir affaire bi. Kattante sinap sa bopp, ñu jàpp la ngay baal. Man mënuma comprendre loo wax ñu ne boos jéggal ko, suturaal ko, jigéen la, suturaal ko, jigéen la, suturaal ko. Ba kañ? Ba kañ? Mënuma dëkk ci loolu, ça m'énerve. Léegi moom je n'ai rien à foutre. Képp ku fi kattante ba ma jot sa vidéo, da ngeen may yàqal sama job. Ni may joobee Sénégal da ngeen ma koy yàqal. Man sama job man rek man maa koy def. Xam nga ñu bari dañuy traité ay cas nekk ci ginnaaw Instagram bi di làqatu di duul wala di def ay post di bind wala ngay nekk ci lëndëm gi. Non, man nit ñi dañ may gis xam ne boos mooy traité cas yi. Boos day néegri jàkkaarloog yéen, sama kanam di feeñ. Bu ngeen bëggee ma dindi verre yi, ngeen xam ne kii li muy def da koo ñeme, ragalu ko. Man duma làqatu, man maa raw xalaat fi, duma moroomu xalaat TV sax, duma seen moroom. Man làqatuwu ma de, duma ragal, mais damaa sonn ci sutural bi, damaa sonn, damaa sonn quoi. Man duma làqatu, ñépp may gis. Dama sonn. Damaa sonn quoi. Mënuma chaque jour bu ma amee lu ma war a retraité dafa il faut ñu trouver solution, gars yi.
Am. Il faut ñu trouver solution. Léegi nag xaaral ma xool ndax Tig jot na Ndeye Ndiaye wala jotu ko, parce que Ndeye Ndiaye moo war a dugg wala far bi. Déglu samay question, jéggalu Sénégalais yi, parce que lii Sénégalais yi la tooñ, dafa wàccee valeur u data. Na ñëw dugg ci live bi jéggalu Sénégalais yi, ma bàyyi vidéo bi mu jàll. Sinon képp koo xam ne gisul woon vidéo bi, dinaa la ko tegal ci direct bi ba nga gis kanamu Ndeye Ndiaye, gis ko yi ni muy demee di ñëw, nga xam ne waajay kat di def nii te aw ma lu ma ciy ragal. Man duma ay xalaat TV de wala ay Facebook topp kaa di bind di teg Snapchat topp kaa. Non, man dama naan daj taxaw affaire yi mu leer, ñu xam ne boss moo traité lii, Adama Boss di Negri mooy liggéey lii. Musuma joxe kaa di làqatu. Lu may làqatu? Man ne ko ragal wala li ngay def ñeme woo ko. Man ku ma war a xolli sa lëfal ndey, damay taxaw ma daqaar sa ndey. Ku ma war a saaga, damay omelette. Bu ma waree fuddan, damay fuddan. Bu dee kaa bu ma war a dugal la, damay dugal tuunu ndeyam. Noonu laa mel, noonu laa mel, parce que loolu mooy sama job. Man du ma làqatu te ragaluma. Waaw, léegi nag na ñëw jéggalu Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi la tooñ. Xaaral ma vocal Tig ba xam Tig jot na ci affaire bi. Sama xarit bi, maa ngi ci live bi de, damay pare rek woo la. Léegi nag.
Boy, kii day mel ne su ko neexee day communiquer, su ko neexee mu dem mu yóbbu téléphone am bi lii, mais patienté tuuti rek, may tuuti rek.
Ah non, na gaaw, parce que Sénégalais yi amuñu Wally Seck bu commencé damay dagg lu may def, xam nga ne man Faramareen bi.
Waa déedéet, ma waa dafa nànk rek, dafa nànk rek, may ko, maa ngi insisté, peut-être dinaa ko jot.
Na gaaw, nga ne ko Adama nee na nga dugg ci live bi wax ak Sénégalais yi, mu def la ay demande nga dégg ko, nga wax ak Sénégalais yi jéggalu leen, parce que Sénégal la tooñ.
Waaw, d'accord, maa ngi ci, maa ngi ci.
Waaw, nu mu gën a gaawee nag moo gën, ndax sama yaram bu tàngee moom tey kaa bi du ma maye quoi. Ñaata yoon laa fi am lëf, gars yi di ma baalu.
Copain bi yoroo numéro am xanaa wala gel ba nga yor numéro?
Yoruma numéro, mais man mais yoruma numéro, mais gel bi ñoom ñaar laa doon waxal, numéro gel bi laa yor.
Waaw, maa ngi mooy sonné, day sonné après mu nekk en communication.
Waaw, mais li ma baale dafa bari, mënatuma baale, mënatuma baale, il faut ñu wax ci katt gi.
Dafa nànk, dafa nànk.
Waaw, léegi na gaaw lijjanti loolu, lijjanti loolu mu gaaw, na gaaw.
Waaw,
Fexeel ba jot, fexeel ba jot ko. Ma ne ko Tig na fexe ba jot ko, 5 minutes laa ko may pour mu dugg ci live bi jéggalu Sénégalais yi, sinon vidéo bi dina mel ne day dof ci dëkk bi. C'est facile, kattante sinap dugal, maa ngi jéggalu, suturaal ko, damaa suturaal ba dee. Ko yu bëri bett naa ko, ko yu mbay ko caa jaar na fi ma bàyyi mu sedd, ko yu maajoor séeri Adja jaar na fi ma bàyyi mu sedd, lëfu Mariam France jaar na fi ma bàyyi mu sedd. Ah, am naa beneen occasion koy ci diggante bi ak beneen gel bi, damay fàtte nu mu tudd, amaat lëf tey mbàllum kattante. Waaye sa waaye nag li may baale dafa bëri, dafa bëri, mbirum lëf yu bëri dafa war di jàll, ma bàyyi mu sedd. Kaa yi nag dama ciy sonn, damaa sonn, damaa sonn quoi. Man Sénégal, man bu ma ci jógul lijjanti affaire yi, bu yeboo yéen laay waxal, ñu mel ne Adama rek ñoo mën a tax kattante gi jeex Sénégal. Ku ci dof dof lu ba envoyé sa photo lëf wala sili bu neen wala ay ween ba ngeen xulloo ba sa far bi jël ko ba yónnee ma ko, dinaa kattan ndayam ci live bi. Ku ci dof dof lu ba kattanteeg sa far ba mu vidéo la, léegi laa leen di avertir, ku ñëw ci man di jooy, bu ma dëggee sa ndey doo taxaw sax. Wax naa leen lu leen nag, képp koo xamante si nii dof dof nu nga ba yónnee sa silib wala jëm ca wàllum data wala ween sa far ba mu xulloog yow ba ne numéro Adama ba mu yegg si amee, maa ngi leen di avertir ci live bi ngeen di dof doflu. Kattante gi man rek maa mën a tax mu arrêté. Sénégal dan maa war a delloo njukkal, ndax man li ma sauvé ci ay lëf lu jëm kattante dafa bëri, ndax lii ku ko gis maanaam envoyé slip bi day dakk, yónnee lëf yi day dakk, yónnee ween yi day dakk, kattante di filmer day dakk. Lii ku ko gis ci boos rek dootoo ñemeeti. Macky Sall daf ma war a fay, ndax wàllum kattante gi man maa jël part boobu noonu téye ko amee. Fi mu toll li may def nii ak a baax, ak a baax, day tax jigéen ñi yeewu, day tax jigéen ñi dootuñu envoyé ci seen photo data.
Laa ko may mu ñëw dugg jéggalu Sénégalais yi, parce que Sénégal la tooñ. Léegi yónnee lëf jeex. Léegi léegi Adama xoolal, léegi ma def règlement boo xamante ni yónnee data day jeex, yónnee koy day jeex. Ñaata koy laa téye amee bàyyi leen mu sedd. Koy yu bëri maa ngi seen mais lëf yu bëri téye naa ko fii bàyyi mu sedd. Kattante gi moo war a arrêté. Léegi ku dégg nii boos di waxee nag di nga bàyyi kattante gi, di nga bàyyi kattante gi. Waaw, léegi nag xam nga lan mooy sama problème? Sama problème lii la, maanaam damay bañ après booy yi am ci problème. Man duma ci am problème de, mais ñoom ñi koy def dañ ciy am problème, dañ ciy am problème. Gis nga problème bi fi amoon démb rek, affaire u saf neex bi, affaire u saf neex bi am démb rek. Adas bay bi, ah, xam nga Adas France la dëkk ak magam, France la dëkk ak maanaam moom magam bu mbokkal ndey ak baay, jabaru magam. Ba problème bi amee, xam nga magam nekku fa, jabaru magam da ko envoyé message daal ne ko bul ñëw, bul ñëw ci kër gi. Instant bi Adas si ay xaritam la nekk. Jabaru magam da koo génnee kër gi. Mu woo ma appel tey di ma ko wax, dafa daw yaram. Yaayam ne ko bu ci wax. Man maa naroon a woo sax jabaru magam ji, mais munu ma koo woo. Mu ne ma bàyyil mu sedd. Xam nga loolu dafa ñaaw, bugguma loolu. Girif Darmanko, Girif te mu nekk Amérique, ba problème bi amee la ko jabar ji fase, mu jël hôtel. Ba mu jëlee hôtel 2 semaines, jabar ji fase ko. Mi ngi doog am appartement. Bu ngeen xoolee isnam ba passé, muy dugal immeuble yi ak télé yi, bo moom rek a dëkk. Jabar ji fase na ko ci cas yu mel nii yu ñàkk fayda yi. Moo tax def leen attention. Adaasa ngi nii, génne nañ ko këram, kër xaritam la nekk. Xam nga loolu xamu leen ko, maa leen ko wax ndax man la woo, mu nekk lu doy waar. Waaw, xam nga dafa doy waar quoi. Affaire yi, il faut ngeen di xaaraat seeni affaire. Bugguma di yàq nit, bugguma di yàq nit, bugguma di yàq nit. Il faut ngeen régler, il faut ngeen régler. Waaw, léegi nag li ma bëgg mooy Ndey Njaay laa bëgg mu ñëw jéggalu Sénégalais yi, parce que dafa tooñ waa Sénégal balaa vidéo bee dugg. Waaw, Ndey Njaay laa bëgg mu ñëw jéggalu Sénégalais yi, parce que Sénégal la tooñ balaa dara xew. Waaw, bëgguma coow, bëgguma lëf yi di daw. Waaw, na gaaw nag, nu mu gën a gaawee nag noonu mu ma gën a arrangé. Mais jabaru Girif ji tamit ak a sévère. Jabaru Girif ji ma woo ko ne ko eh man la Adamo, mu ne ma noo bàyyil noonu, affaire de privé la kii nangam. Ma ne ko ah, affaire yi ci man la jóge, mais affaire Girif bëgguma ko fee tudd, mais fasa gi daal metti na ma trop, te loolu wuru woon a am ci kaayu ñàkk fayda yi. Adas, yow tamit génnee gu nga xam ne nii sa jabaru mag bi génnee na la ko seen kër ba tax nga nekk sa kër xarit yi, metti na ma trop. Mais nag lépp yéen la, lépp yéen la. Bu ngeen nekkul woon di def yëfu jaaxaan, lii lépp du am. Il faut ngeen di arrêté. Maanaam lii man rek maa ci mën a jóg, kattante gi arrêté, yónnente photo yi arrêté. Macky Sall daf maa war a fay ndax lii may def nii, ku ko gis dootoo sa ñetti teg simbi sa silib naan da ngay yónnee, wala jël sa data di ko sinap, wala nga jël say wen di ko envoyé góor. Nan waxante dëgg, man damaa baax ci dëkk bi, dan ma war a delloo njukkal. Man damaa baax ci dëkk bi parce que li may def nii mi ngi yee jeunesse bi pour lu jëm ci wàllum kattante arrêté. Maa ngi yee jeunesse bi. Li may def nii dan maa war a delloo njukkal. Lii yombul. Te man xam nga lan moo ma jaaxal ci cas bi? Sénégal kenn.